Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokku internetu Jàmmarloo TV, mbokku internetu sunu xalaat TV, ñu ngi am mbégte kontaante saa su ne nuñ koy faral di defee, di leen toppal làmb ak actualité champion yi nga xamante ni ñu ngi ci gox gox goxaat yi. Ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy waaj, njabootu làmb yëpp ñu ngi koy bàyyi xel, muy le 24 mai. Le 24 mai kat moo woote? Ablaye Diakhaté ak labelu Diender Production, muy combat yi neex, combat yoo xamante ni ñu ngi ci woo amateur yëpp. Nee naa la tribune supporter 2000 francs la, waaye loge bi 5000 francs la. Grand combat bi di dox ci diggante Cheikh Super Diamono Géejawaay, vite fait mi ngay bàyyi ko fële sa Jaxaay. Waaye combat spécial bi Dame Souguer moom moo koy bëree ki nga xamante ni moom mooy Junior. Waaye nag beneen combat spécial bi Papuy ak ki nga xamante ni moom mooy Papa Kane. Waaye xale bii ñu ñëw jël si moom mooy Bébé Koña, bool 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 bi borom Medina, mu nekk bool bool. Combat bi nag bëri na ay bool bool yoo xamante ni ñi ngi si biir, ndax Ablaye Diakhaté saa yu defee combinaison amateur yi ne ko gongo. Waaye tey maa ngi fii ci Medina ñëw jël si Koña, bool bool bu mag bi. Moom nag daf cee war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Dangote. Jëli woon nañ Dangote, li mu wax yëpp dégg ngeen ko. Dangote sànni na ay message, sànni na ay grain de sel ki nga xamante ni mooy Bébé Koña. Waaye ñëw naa fekk ko mu toog ak mafia bi, waa Medina ak bool bool yi. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk àdduna, su ko defee ñu wéyalanteeg moom lépp lu jëm ci wàllu làmb ci waxtaan bi. Champion, maa lay nuyu di la ziar.
Réy jërëjëf a teeri.
Jërëjëf
Réy jërëjëf a teeri.
Jërëjëf
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Saayiran.
Zaahiran.
Wa baatinan.
Wa baatinan.
Doxalal. Auzu billah bismillah ina wal yàlla. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa Medina ñëpp, di sant waa Toubatoul, di sant Colobane, di sant suñu waa écrit gaa yëpp, maa ngi leen di béggee, di leen sant bu baax a baax a baax.
Fii ma la fekk fan la?
Fii mooy Medina, rue 21 angle 20. Mooy loolu, lépp am na fi. Fii la lépp di jax-jaxe, yaa ma gën a xam. Kulo naa yeeg booyu ndaw yeeg, mooy loolu, zemere man yeeg yëpp fii lañ nekk. Kenn du la wax yow, mooy loolu. Waaw, noonu la demee.
En tout cas dafa mel ni boo yi ma gis pare nañ. Wàccaay bi fan la toll? Parce que Dangote moom jëli woon nañ ko, yaakaar naa seetaan nga ko, nee na pare na le 24 mai. Préparation bi fan la toll pour ñu war a dem arène nationale, incha Allah?
Non, instant bi moom pare nañu fépp. Waaw, parce que combat bi moom yàgg nañ koo waaj. Waaw, pare nañu fépp, bépp côté pare nañu fa. Waaw, booy nag yabu ma leen quoi, li ñuy doon ay xele xele xele, yabu ma leen. Lu ñu ma wax loolu laay def, lu ñu ma wax loolu laay def. Wër na Serigne Saliou Mbacké, bu ñu ma nee lamb ji bu mu am 2 minutes, du am 2 minutes. Te itam lamb ji du am 2 minutes, 2 minutes du ko am. Wër na Yàlla, sa waay day xaar de.
Mais 2 minutes ndawul.
2 minutes du ko, 1 minute sax du ko am. 1 minute du ko am. Wër na Serigne Saliou Mbacké, ma yiwi booy ñu ñib si Medina, mooy loolu. Booy yabu ma leen. Te nag xoolal, day jaawale pas yëg duulu béy, te pas du duulu béy. Barke Serigne Saliou Mbacké, fii lépp am na fi. Barke Serigne Saliou Mbacké, déggoo ma de, déggoo ma de. Bu taxawee ma dóor ko mu daanu, su bëree ma duma ko, ma duma ko, jege ko jàll.
Mais Koña, fan nga teg loolu?
Waaye pare rek, barke waaye yow Dangote lan, barke suuf laa koy jaxasal, xoolal def ko birig. Suuf laa lay booleel, xoolal def la birig, yëkkati immeuble mu jóg ci kaw. Barke Serigne Saliou Mbacké, moo man dama pare de, dama pare de. Barke Serigne Saliou Mbacké, dama pare. Billahi wallahi, dama pare si bépp côté. Dangote, barke Alxuraan Karim, say mbokk nag nax nañu la de. War na Serigne Saliou Mbacké, say mbokk tayli nañu la. Bii bu xeere bi la, xeeru ngor bi dëgër këcc. Barke Serigne Saliou Mbacké, noonu la demee.
Mais tey sa combat ak moom, est-ce que xam nga, gis nga Dangote bëri naa ki nga xamante ni mooy Papa Bari Bari, combat bu metti, combat bu neex. Dangote di champion, di bàyyi ko Tëngéej, di bàyyi ko Morolan. Sa digganteeg moom bi mu taxawee, amateur yëpp dañ ne Bébé Koña ak Dangote combat soog la. Est-ce que xam nga combat bi fan la la mën a yóbbu boo ko gañee?
Waaw, combat moom xam naa fi ma mën a yóbbu bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa ko bu baax a baax a baax. Man wër na Serigne Saliou Mbacké, xoolal lamb boole wuñu, lam ni mu demee la nii rek, lam ni mu demee la nii rek, daa bokk si yoon bi comme ça nii rek. Xam nga lam boole wuñu, mais barke Serigne Saliou Mbacké laa lay waxal nii, du ma moom ñi si kaw la. Te balaa nga koy xam le 24 jot. Barke Serigne Saliou Mbacké, su le 24 jotee dinaa la corriger, dinaa la koñe, dinaa la duma, dinaa la daan. Le 24 dinaa la corriger, dinaa la duma, dinaa la daan.
Mais moom nee na da ngay soob, pare woo sax pour xeex ak moom, dafa bëgg ngeen taxaw samp jaaga sa diggante ak moom.
Bu soobee dañuy suul tànk yi da ngeen yaram bi. Barke Serigne Saliou Mbacké, xeex far la force, bëgg xeex bañ xeex far la force, da ngay xeex, xeex far la force, xeex far la force. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Bu sampee jaaga nañ ko dóor ba mu puub see
Dango daa parewut pour xeex ak man sax. Wër na Serigne Saliou Mbacké, parewut xeex ak man. Xam nga jaalu suuf la am.
Dangote, xam nga jaalu suuf nga am.
Jaal.
Jaalu suuf daa jaal, da ngaa looñ. War na la bu kaw laa lay defalaat nag. Sama loxo bi laay dugal sa gémmiñ gi defal la jaalu kaw. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Ku bëgg a mbayaar na ñëw mbayaar, ñoom ñëpp duñu ay bandi. Billaay tawuñu dara. Billaay ay tapel lañ, duñu ku xeex, suñu xeexee dañuy xeex, suñu bëree dañuy bëre. Ñun dawuñu dara. 21 lañ dëkk, heure bi moo jotagul.
Déggoo ma de, déggoo ma de. Reliquat bi, reliquat bi soxlawu ma si dara. Reliquat bi su ma ko doorul mu daanu, jël leen reliquat bi.
Reliquat.
Su ma ko doorul mu daanu, jël leen reliquat bi. Dama koo teg waaw, su ma ko doorul mu daanu. Su ma ko doorul mu daanu, jël leen reliquat bi. Soxlawu ma ko.
En tout cas mbokk yi, gis ngeen fraîcheur bi nga xamante ne mi ngi koy dégager moom Bébé Koña di bool bool Medina ak li ko wër yëpp, moom la ñuy topp ak ñi nga xamante ni ñooy bool bool yi nga xamante ni ñi ngi ci àll bi, département yi ak région yi. Yaakaar naa xale bi yaakaaru làmb la, na ko làmb bàyyi xel. Champion la, day xeex, day bëre, dafay mobiliser. Soo xoolee lu tax ñu choisir ko dugal ko ci journée bi, mobilisation ci la bokk. Waaye Dangote tamit champion la, moo tax combat Bébé Koña Souleymane ak Dangote combat bu neex la. Mais tey su la wowoon ci bëre Bébé Koña ngeen war a wuree yéen ñaar, est-ce que bu la joxee ci bëre di nga ko wecc?
Bu dee ñaxtu bëre rek maa ko ëppale fuuf, ñi may contact du contact ak ñoom. Barke Serigne Saliou Mbacké, télé 24 ngeen di gis sama mën a bëre 24 lu mu indi pare naa si.
Ñoom Karbala lay contactal de.
Waa yow, waa yow, man may contact ak ay ñoom Ibou Afia, ñu may won yoon Cheikh Bouya caatu Medina, gars yi ay Siteu bu andi, ñoom ñëpp ñu may won yoon gars yi. Sa waay su ma taxawee ak yow yab gars yi waay gars yi.
21 kara bi la fii, 21 kara bi la, day daw rek, amuñu arrêt, ñun duñu am arrêt. Kafe gaa yi nii.
Waa café gi 21 kara, waa café gi. Billaay wallaay taalaay. Su bëree gi daan ko.
Barki Serigne Bamba Mbacké ñun ay
Kooku barki Seydina muñ ko jàppee dañ koy lekk, kooku kañ a marché la.
Buñ ko jàppee dañ koy yaasa bulet.
Te nag xoolal jëkkëru band yi la jël nag. Jëkkëru band yi la jël. Barke Serigne Saliou Mbacké, su ma la buddi woon yow, barke Alxuraani kare yow. Ubo dawoo dara, barke Serigne Saliou Mbacké. Say mbokk soxlu nañ la, jëkkëru band yi nga jël. War na Serigne Saliou Mbacké, dinaa la linjaa, xoolal nangu li nga yor lépp. Door la si biir, linjaa la si biir, nangu li nga yor lépp.
Mais nag keroog dafa am benn message boobu boo wax keroog. Da nga ni yow ki nga xamante ne mooy Dangote taxu laa jóg, ñoom Ada Fass, ñoom Poutine, ñoom Bébé Liss, ñoom Liss bu ndaw, ñooñu nga teg sa bët. Fan nga teg loolu?
Ñoom Ada Fass, ñoom Ada Fass, ñoom laa teg sama bët instant bi nii. Du Dangote mi, Dangote mi benn jooy la, dama koy feer jël xool li sama kaw. Taxu maa jóg, war na Serigne Saliou Mbacké.
Ada Fass bu yëmbal.
Sama avance dañ koo daloo nii, mais waaw, voilà, ay ñoom Bébé Talfa, ay Ada Fass ñu yëmbal. Ñoom ñoo yëpp sax ni mu demal la, xam nga lamba tëradi rek, lamba tëradi, mais war na Serigne Saliou Mbacké ñoo ñëpp.
Naa la wax leen de, déggal booy bi naan sigil, soo diggee si booy yëmbal yi, Ada Fass, ay Talfa, ay ñoom sigil baaxuñu si yow.
Waaw, yambal tous, yambal tous, su ma jógee si ñoom nañu ma jël. Ay ñoom Ada Fass, su ma jógee si ñoom nañu ma jël. Ay yambal tous.
Maintenant Sigil nañu jël, Sigil nañu jël wala Poutine, ñoom ñaar ñooy.
Diop doo su ñëwee dañ koy linjaa. Billaahi.
Lan borom soo ñu dara.
Ndeysaan, waa toog leen, ndeysaan, toog leen léegi ñu waxtaanee ko rek, ndax yaakaar naa ni Souleymane xale bi boo déggee li muy waxee nga xam ni champion la, ndaanaan la. Waaye Mor Kankang, bàyyil xel xale bi nga ñëw gunge ko le 24. Tapha Tine, bàyyil xel xale bi nga ñëw gunge ko le 24. Ndiaye Tine, yow it si nga bokk ak ki nga xamante ni moom mooy Mbay Guy gi ak ñoom Ibou Afia, ndax xale bi champion la, yaakaaru làmb la. Boo xoolee xale yi fi toog ak ñu nekk derrière écran bi nga xam ne kii ñi ngi wàcc li nga xamante ni moom lay 24 mai ci arène nationale. Mais lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation? Parce que Dangote nee na dafay feesal arène nationale.
Du feesal dara, ay wax la rek, waxi mbër la rek. Grand combat bi sax bu yéexee, xoolal ay supporters am du ñu am fu ñu toog. Grand combat bi laa la wax, bu yéexee ay supporters am du ñu am fu ñu toog. Ma tëj stade bi rap. Waaye mobilisation nga naa fii lan mafia Kara be, xoolal Medina, Colobane, Gueule Tapée, Fass, ñëpp ay ñëw, ñëpp ay teew. Fat fat dañuy tëj stade bi, mooy loolu. Fat fat dañuy tëj stade bi. War na Serigne Saliou, maa ngi ko dégg nag mu naan ay Mor Kanka yéen ay ñoom seen yooyu day ñami.
Kankang la soxla.
Day ñami ñami noonu.
Afia la soxla.
Waaw, na fexe ba gën ci man, na fexe ba gën ci jëkkëru bande yi, mooy loolu. Na fexe ba gën ci. War na Serigne Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Fii.
Léegi kon mbokk yi, dañ leen di jox rendez-vous ba le 24 mai ca arène nationale, diggante Cheikh Super Diamono ak Vite Fait, waaye diggante Bébé Koña ak Dangote, combat amateur la. Kon dañ lay bàyyi nga woo say mbokk, say supporter, say am di jàmm, bawol bool yi, parce que lamb jooju bëri na ay bawol bool nag. Ngeen def mobilisation bu doy waar ñëw fi nga xamante ne mooy arène nationale.
Waaw, maa ngi woo waa Medina ñëpp ci combat bi. Waaw, 21 angal café gi, xam nga Kara jaa Kara, gaa yëpp maa leen ci woo. Ah, di woo Colobane, Fass, Gueule Tapée, ñoom ñëpp maa leen di woo. Bamba Fall, Maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi bu baax a baax, monsieur le maire Bamba Fall.
Jàppaleel xale bi, monsieur le maire.
Mu jàpp.
Xale bi ci ñi nga war a jàppale la bokk.
Abakara, Abakara, maa ngi lay woo nga jàpp ci combat bi bu baax a baax, jëndal ma billet yi booy dem. Mooy loolu. Cheikh Ba, maa ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax, jënd billet yi, gars yi dem. Waaw, monsieur le maire Ahmed Dieye, suñu monsieur le maire Ahmed Dieye tuwaatul, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax mu jàpp ci billet yi, booy dem. Man su booyee demee rek li si des garaawul quoi. Wuli, waaw, wuli yooyu tam mooy loolu, maa la si woo bu baax a baax a baax. Waaw, nga jàppale ma ci wàllum billet yi, man jàppale leen ma rek ci wàllum billet yi.
Non, wulli woo ko bu baax, parce que xam nga la moo tax wulli nit ku baax la, ñoo dëkkandoo Kër Massar te Bawol bool yi lépp lu ñuy def daf ciy dugal loxo. Wulli, xale bi sa rakk la, sa doom la, jàppale ko, dafa am bis le 24 mai arène nationale te yaakaar na la ci nag, woo ko bu baax wulli.
Waaw wuli, maa la ci woo bu baax a baax a baax, nga ñëw teg ma loxo, teg ma loxo bu baax a baax a baax. Xoolal nga jàpp ci wàllum billet yi, xam nga ah, wàllum kaar yi, booy dem. Man na booy dem rek, li si des war na Serigne Saliou Mbacké, garaawut quoi, na booy dem rek. Defu ama bu saamel ah, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, mu ngi béy waaram ci làmb ji, vraiment gis naa ni ma taxawoo. Avocat de Bawol moom itam maa ngi koy sant bu baax, avocat de Bawol, waaw, borom vidéo yi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, vraiment gis naa ni ma taxawoo. Modou sama mag, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw.
Modou war nañ ci def taxaw seetlu parce que nekk na nokk nit koo xamante ni nit ku baax la, saa su ne mi ngi taxaw di xool naka la Koña di def li nga xamante ni ba am combat. Mooy Modou Sarr, tailleur bu mag bi nekk ca Colobane, nga xamante ni tabar fakàlla lum ñawul baaxul, taalibe Serigne Bamba, taalibe Cheikh Ibra Issa Dieye, Fatim Penda ak Lek Sukaabe Ngoone Dieye. Modou Sarr, kon maa ngi lay nuyu waale bu baax, man Ndiaga Star, tailleur bu mag bi, yow nee naa la loo ñawut baaxul. Xale bi nag woo na la ci combat bi.
Waaw, maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, ak waa marché ba ku si mel ni Ablaye Sarr, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp ci. Babacar, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si. Babs, waaw, baaxu gars yi yëpp maa ngi leen di woo. Souleymane, yéen ñëpp maa ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp ci combat bu baax a baax a baax, gunge ma ñu andi. Waaw, ay njoogu, xam nga gars yëpp, mafia 21 bi, cat ba cat, maa ngi leen di woo gars yëpp. Ibu, ah waaw, Tafatine, Tafatine Séant de Bawol, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax, nga ñëw teg ma loxo, maa ngi la si woo bu baax. Koña comme noonu, maa ngi la si woo bu baax a baax a baax. Waaw, sama turandoo Koña, maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, waa Sambaay fa ma dëkk, Newraan, xam nga Njon, Seeseen, Ndiireen, juróom-ñaari Njeefun Paal yi ñëpp maa leen di woo ñu ñëw xoolal jàppale ma ci combat bi. Mooy loolu, amul ragal, na seen xel daal. Barke Serigne Saliou Mbacké, dama leen di teel a libéré. War na Alxuraani Karim, ma dama pare fépp, barke Alxuraani Karim.
Waaw, dañ koy jëli nag. Waaw, comme noonu rek nii dem jël liñ moom, amul arrêt, day daw rek, barke Seydina Mohamed.
Kii mooy borom tàpp tuxu bi, jàpp rek def action. Tàpp tuxu bi.
Seg jàpp sigi mu jeex.
Dégguma.
Seg jàpp sigi mu jeex.
Dégguma.
Seg jàpp sigi mu jeex. Waaye bañ a yomb. Loolu ma yomb la.
En tout cas jërëjëf.
Kara karaay kara karaay kara karaay, ñëpp ñu leen woo. Re jërëjëf a teeti. Re jërëjëf a teeti. Gouverneur général dal Khadimiya.
Gouverneur général dal Khadimiya.
Re jërëjëf a teeti.
Re jërëjëf a teeti.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Re jërëjëf a teeti.
Re jërëjëf a teeti.
Gouverneur général dal Khadimiya.
Gouverneur général dal Khadimiya.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Zahiran wa batinan. Badara Fatima Mawla Xaat. Kara karaay, ñëpp ñu leen woo.
En tout cas ndeysaan jërëjëf, ndeysaan ndeysaan am na solo. Non Souleymane, sama yaram dafa daw parce que boo xoolee xale yi, composition bi nga xamante ni ñu koy def ak fraîcheur bi ñuy dégagé ak fasaaxa bi nga xamante ni nekk na ci ñoom, moo lay wane ne ay xale lañ waaye ñooy doon magi ëllëg. Tey boo xoolee ñi ngi ci wet ki nga xamante ni mooy Bébé Koña, le grand champion. Gars yi kon dañ leen di jox rendez-vous le 24 mai arène nationale, diggante Cheikh Super Diamono vite fait Junior ak Dame Suger, waaye Pape Pouye ak Papa Kane numéro 2. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Caatu Ama dina ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Njool Jamono. Waaye tamit di leen fàttali Caatu Géejawaay dina ci bëre ki nga xamante ni moom mooy soq bu Mbambiloor. Waaye ki nga xamante ni mooy Saamaan Bawol Bawol la dina ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Bii bu Laay. Loolu tamit di combat boo xamante ni combat bu neex la. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Bébé Koña dina si bëre ki nga xamante ni moom mooy Dangote. Waaye di leen fàttali Soldier bu Tëngéej dina ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Bébé Ama bu Yëmbal. Waaye tamit ki nga xamante ni moom mooy Kaw Gourdin numéro 2 dina si bëre ki nga xamante ni mooy Lassander numéro 2. Waaye premier combat bi nga xamante ni combat bu neex la tamit mooy njaxas gi dina ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Ardo Junior. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 24 mai, arène nationale. Ñu ngi leen di jox rendez-vous yéen ñëpp. Ticket yi nag yomb na gars yi, 2000 francs la pour supporter. Ñëw leen def mobilisation, jàppale Diender Production. Waaye loose bi 5000 francs la. Bawol bawol yi nag bëri ngeen ci ay mbër, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ak pàq fukk pàq lambaay ak juróom-ñett yi ngeen teew ci arène nationale, dooleel seen doomu bawol bawol yi. Kon gars yi, lu juba jeexul jubu sa, dañ leen di jox rendez-vous, toppal leen lamb, actualité, Jàmmaarloo TV, sunu xalaat TV. Nga ne?
Ah, ma woote waat mooy loolu.
Li nga woote doyul?
Non, li ma woote doyul, damay woo sama waa koñ.
Waa tënk ko.
Damay woo gaa yëpp, mooy loolu. Waaw, parce que waaw, maa ngi woo Cheikh Tidiane, maa ngi koy woo. Di woo Manta Seck, Abdou, gaa yi nii yëpp maa leen di woo. Uude yi ñoom ñëpp maa leen di woo, ak Ale Gueye, gaa yëpp maa leen di woo. Ñoom Jaaw Këcëb, gaa yëpp maa leen di woo. Naan kaani waa café gi, ah, Lufa bu Koña, maa ngi koy sant bu baax. Lufa bu Koña sama rak la, maa ngi koy sant bu baax. Lu ma bëgg suba ba ngoon mu ngi ak dofu Koña, ñoom Amadou Bale, ay kiribu, gaa yëpp maa leen di woo. Waaw, Salfay, maa ngi lay, Salfay bu Daaru Fay, maa ngi lay sant bu baax. Keroog damaa woo jox ma xaalis bu bëree bëree bëri, Salfay bu Daaru Fay. Père Sewru Fall Picha, suñu waa écrit, gaa yëpp maa leen di woo, ñoom ñëpp ñu ngi may jàppale si combat bi.
sama xarit,
Ibou Afia, maa lay woo si combat bi. Cheikh Bouya, maa lay woo si combat bi. Gaa yëpp, Sita bu anti, maa la si woo. Tonnerre, Ada Fass, gaa yëpp maa leen ci woo. Waaw, ñu ñëw gunge ma ànd ak man. Waaw, Ada Ndakaaru, waaw, Mbay Guy gi, Mbay Guy gi borom Ndakaaru kenn moomu ko, maa lay woo si ci lamb ji. Ndakaaru kenn moomu ko, ku xewle rek yaa ko moom. Noonu la demee. Jën kay rek, gaa yëpp maa lay woo. Waaw, Gris Bordeaux, maa lay woo si combat bi. Mooy loolu. Waaw, ñun duñu daw laqu de, dañuy woo suñu mbër yëpp. Waaw, Korea Serigne Ndiaye, maa lay woo. Ñu war a woo ñëpp dañ leen di woo si combat bi. Medina am na lépp. Waaw, noonu la demee nag.
Aca jërëjëf gars yi, rendez-vous le 24 mai, arène nationale. Kon gars yi, c'est le bërëm Kara Kara kontaan na.
Jërëjëfate. Re jërëjëfate. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Sairat barne.
Merci beaucoup.